Waaye balaa ñuy dem ci Omarul Kazab, dama leen di wan nifaaq, naafeq gi nga xam ne docteur Lo naafeq na ko. Parce que naafeq weesuwul nga ne màggal ga bidaa la, waruñ ko def, ba pare di daganal football, ne su fekkee football ba duñ ca mooy Yàlla, dagan na. Waaye léegi doone màggal googu tamit wala gàmmu ga, su fekkee duñ fa mooy Yàlla, dagan na, du ko wax. Ak ban saxaaba la gis ne moom footballeur la woon? Ban saxaaba lay laaj docteur Lo? Ban saxaaba moo nekkoon footballeur, wala ban yonent moo nekkoon footballeur ba tax mu daganal football bi, ba pare bëgg a kii, bëgg a araamal gàmmu geeg màggal gi ni biddaa la? Déglu leen, ma tegal leen vidéo docteur Lo bi, ngeen xam ne ñii Yàlla taxu leen a jóg, ay naafeq lañ, te dama jóg pour dénoncer leen ba ñëpp yeewu, ubbi seen bët yi, xam ne ñii jaruñoo topp, fenkat lañ ñoom ñëpp. Ka ca gën a ndaw nag ak ka ca gën a mag ba ca gën a ndaw, ñoom ñëpp ay fenkat lañ. Déglu leen fii.
Jëmmi football ak leneen lu dul moom ci jongante ci.
Déglul.
Jëmmi football ak leneen lu dul moom ci jongante ci la bokk. Waaye ñi xam ne nag lu mu ci mën a doon ngir mu dagan, dafa am ay tënk yoo xam ne ñooy daje mu dagan. Su fekkee dagan na nit ki football fii ci am réewam, ñu fay ko, loola dagan na ci moom. Mu dem ci meneen réew def ko fa ñu mu dagan it, ñu fay ko it, bu boobaa day dagan, maanaam du wuute. Waaye rek ñu xam ne tënk yi tënkoon ci football.
Wala gétt bay.
Sport bu mu mën a doon, bu fekkee nit kaa ngay génn am réewam, day gën a feddaliku. Ndax tënk ba ci jëkk mooy jëmmi sport bi muy def, donte dañ ko ciy fay, bu mu dox digganteem ak jaamu Yàlla. Su fekkee mën naa garde ne su koor jotee day woor, su waxtu julli jotee lu mu ko fekk da koy bàyyi dem julli ci. Su fekkee mën naa sàmmonteeg loolu.
Fen rek lay def.
Boole ko ak sol col moo xam ne mu jot lay doon, du feeñal awra. Awray góor mooy li tàmbale ci ay wóomam ba ci ab jumboxam. Fekkee mën naa góorgóorlu ba loolu dara du ci feeñ ci biir mbooloo. Boole ko ak mucc nag ci yeneeni fitna yi cay tegu, muy noonoo yi cay juddoo ci diggante ñi faral ñi ak ña faral ñële, fexe ba mucc ca loola. Mucc ca caaxaankat yaa ña nga xam ne ku xas siiw ñu topp la. Xeet yooyu yépp nga mën caa mucc, akuk mbon ak lépp lu ñuy tere. Su boobaa jëmi football bi ci boppam moom moo basket ba ak yeneen yi ci des ñooyam. Sport la comme sport yi ci des.
Acca, léegi nañ leen décortiquer lii. Waxaale na ba ne basket ba, football ba ak basket ba ñoo yem, dagan na. Basket, mës ngeen a gis ko sol tubéy ju gudd di ko basketee? Dama leen di laaj rek, ndax mës ngeen a gis ku sol tubéy ju gudd di ko basketee, waxtu julli jot ñu ne nañ mi-temps dem julli ji? Mës ngeen koo gis? Damay laaj rek pour ngeen xam ne kii fenkat la, naafiq la. Mosoo leen a gis basket buñ solee tubéy pantalon di ko basketee? Te nee na basket bi, dégluwaat leen ko, parce que man li may wax day leer. Déglu leen ko fii.
Mucc ca caaxaankat yaa ña nga xam ne ku xas siiw ñu topp la. Xeet yooyu yépp nga mën caa mucc, akuk mbon ak lépp lu ñuy tere. Su boobaa jëmmi football bi ci boppam moom moo basket ba ak yeneen yi ci des ñooyam. Sport la comme sport yi ci des. Waaye soo amee yu ci laxasu nag yoo xam ne yow xam nga ne yii mënu cee mucc, su boobaa yow jëmm jooj yi daganul ci sa àq yow.
Dégg ngeen kon waa ba jiiba seytaane waxati na, naaféq waxati na. Docteur Lo fatwaam bu mu def suba ba ngoon job yëpp njaaxum la, du wax dëgg. Yow boo mënee jël nga ne football, su fekkee da ngeen sol lu gudd ba romb seeni oom ba mën a julli, te waxtu julli bu jotee ngeen dagg football bi julli, te góor ñi duñ dajaleeg jigéen ñi, nga ne loolu bu dee mën naa nekk football dagan na. Waa léegi lii mënta nekk ca màggal gaa gàmm ga. Lii mënta nekk, lii est-ce que nekkul ne moo nekk ca màggal gaa gàmm ga? Mas ngeen a gis ñu ne dañuy màggal màggalu Tuuba, góor ña kiloot lañ sol, jigéen ña sol leneen? Est-ce que mës ngeen a gis màggal goo xam ne dañoo sol loo xam ne dafa yeggut ci seeni oom, te pourtant dañuy sol lu gudd lu jot, sol seeni baylaat wala seeni grand boubou? Gàmmu ga noonu lañ koy defee. Te waxtu julli bu jotee, jumaa jaa ngay nodd, ñëpp dem ca jàkka ja, ca jumaa ja julli ji. Lii moo am ci gàmmu ga, moo am màggal ga. Lan moo tax mën ta wax ne gàmmu ak màggal, su fekkente ne danañ sol lu jot, danañ moytu góor ña ak jigéen ña, ba pare bu waxtu julli jotee ñu julli? Bu dee loolu am na ci gàmmu ak màggal dagan na, lu tax defu ko? Lu tax waxul loolu? Mais bon ak soxor moo tax ma tuddee leen du ngeen axlu sunna, axlu soxor wal jamaa ngeen. Te it beneen ba fii dajjiwaat fatwa Ahmad Lo bii.
Ñoom sunnaal nañ football de. Pourtant damay défier seen cëkkalmaan yeeg seen gétt bëy googu ñu àndat, ndax mës nañoo gis, dégg wala ñu liir ci taarix fu benn saxaaba mës a footballé bañ naan ay buñ waxtoo jullee, buñ solee lu jot dafay dagan? Ana ban saxaaba moo mës a football? Ban saxaaba moo nekkoon footballeur rek? Ak it ban yonent moo nekkoon footballeur? Su fekkee nee nañ gàmmu saxaaba yonent bi mosu koo def, saxaaba yi mosuñ koo def, moo tax bidaa la, daganul. Football, ban saxaaba moo ko def ak ban yonentoo ko def bañ koy daganal? Ñoom ñi ñoo dàq fen si àddina bi. Te waxoon naa leen ci commencement bi, dama ñëw pour démasquer leen ñii, ngeen mën leen a xam, parce que seen diabolisation dafa fort, boo amul xel doo ko gis. Ma laajaat leen ko encore une dernière fois, laajal leen ma ko ñoom, vidéo bi jël leen ko. Nee na football, su fekkente ne da ngay sol lu jot te waxtu julli bu jotee nga julli ji, te góor ñi ak jigéen ñi duñ dajaloo, nee na dagan na. Te ñoom nee nañ gàmmu bidaa la, daganut, màggal bidaa la, daganut, ndax yonantu bi musu koo def, saaba yi musuñ koo def. Waaye laaj naa leen, football ak football, fu ko yonantu bi defee moom saaba yi ba nga koy daganal yow docteur Lo yow tey? Léegi football ak basket bi mu daganal nii, fan la ko yonantu bi defee mook saxaabaam yi ba tax mu di ko daganal moom? Yow ñooñu nga xam ne foo la ñuy defee pour ñu fay leen xaalis, nga ne dagan na, te ñii ñu koy def ñii ngir jaamu Yàlla, nga ne daganut. Ñii Yàlla, ñii yéeféer sax leen tane. Moo tax ma ne leen alwahabiya kulluhum kuffaar, alwahabiya kulluhum finnaar. Wahabi yi ñëpp ay yéeféer lañ, wahabiya yëpp safara lañ jëm. Ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, maa ko wax. Ñoom ñëpp nag ak soi-disant ibaadu yi, ñii naan soi-disant naan ay ibaadu lañ, ñëpp kulluhum finnaar, ñoom ñëpp ay yéeféer lañ, maa ko wax. Kum naqari, ñëwal nga jàkkaarloog man ci live bi, live bi porte ouverte la. Kum neex, kum naqari, ñëwal nga jàkkaarloog man fii ci xam-xam, nga seet keroog ngay réccu loo doon juddoo. Te balaa may xam ne li ma leen di wax métti na leen, dem leen ngeen jël autoroute Ila Touba boobu, ngeen ŋaañ ko, yéey ko ak seen bëñ yi ba mu jeex tàkk, yéey béton bi yëpp, ma xam ne mer boobu laay doog a xam ne mer ngeen. Yéen dofu leen sax. Ma demaat ci Omarul Kazab. Acca ñi dugg kon ci Omarul Kazab, nga xam ne tur bii ma ko tuddee, xikma sunu borom da cee wàcc, ndax ba ma ko tuddee ba tey mësta waxatul lu nekk dëgg. Lépp lu mu wax suba ba ngoon jot fen la. Te danaa leen indil moo waxoon ne, moo wax ne bés bu set ma tegal leen fii ci live fi muy waxee naan sama xarit bu jigéen. Du yéen a ko doon dégg, bés bu set mu ne xarit bu jigéen. Moo waxaat tey nee na xarit bu jigéen amul, daganul góor di am xarit bu jigéen, daganul. Te moo wax fii nee na xarit bu jigéen, ay jigéen yu mu wax ni ay xaritam lañ. Te danaa leen tegal ñaari vidéo yépp, lu mu wax suba ba ngoon jot ay fen la. Xaaral ma indil leen Omarul Kazzab fii nii lan la wax, déglu leen Omarul Kazzab.
Jigéen joo xam ni dafa doon togg.
Déggal jigéen ju doon togg, dem na ci benn jigéen, benn waay, benn jigéen, benn xale, benn jànq, benn jongoma, benn njegemaar. Moom jigéen rek, dafa bëgg jigéen ba dof. Ñoom seen diine ji diiney jigéen la.
Jigéen joo xam ni dafa doon togg, moo aye di togg, moom mooy ñaareel.
Ñaareel.
Bi muy togg dem ba ci yàgg dugg ci néegam. Néegam nag ni mu bindoo, am na palanteer bu jàkkaarloog waañ bi.
Xola nu mu def ba dem këri jàmbur yi rek ba xam palanteer bu jàkkaarloog waañ ba ak ñaareel la ak da doon togg ak lan lay togg. Déglu leen ngeen xam ni kii dafa rep, kii dafa feebar, fenn rek lay def. Déglu ko.
Jigéen joo xam ni
Tas na sëyi jàmbur yëpp, sëyi jàmbur yëpp tas na ko ndax mën a nettali. Kii fen rek lay def.
Jigéen joo xam ni dafa doon togg, moo aye di togg, moom mooy ñaareel. Bi muy togg dem ba ci yàgg dugg ci néegam.
Jërëjëf.
Néegam nag ni mu bindoo, am na palanteer bu jàkkaarloog waañ bi. Nee na mu dugg ci néegam doon am lu muy def, comme rideau palanteer bi dafa aju. Nee na mu seen wujj bi dugg ci waañ bi. Bi mu duggee ci waañ bi rek, tibb bu dara rek def ci. Ndaw si ne ma ne subhanallah, ci lox lu yàgg génn rek, wujj bi daw na tëdd ci néegam nelaw. Nee na mu ñëw.
Jërëjëf King.
Ci li wex xaat, xamut nu muy def. Nee na rango ñu tuuru, mu jaaxle, bëgg xuloog moom. Mu ne ba ci yàgg xelam dem ci daa déggoon ma doon wax ni man taraka shay'an lillah awwadahu llahu xayran min.
Ak a mën a fen.
Ma doon nettali ne yonent bi ne ku bàyyi dara ngir Yàlla, Yàlla utal la lu ko gën, te ñaan mën na lépp. Ndaw si ne dugg néegam, dugg salle de bain, jàpp ba set, Julli ñaari raak, ne ko: Yàlla, jaaxle naa. Su ma yoroon xaalis damay nduggi wax toggaat, su ma amoon leneen damay def. Yàlla, yaa fi sës, yow laa am, te lii la waa kër gi moom. Su ñu ko taajul, bu ñu lekkee du baax, te sama jëkkër mën naa mer, kër gi mën naa tas. Yàlla, xettali ma. Ñaan, ñaan, nee na mi ngi ñaan di sujjóot bay jooy, ba jooy ci ñaan yi siggi. Nee na mu toog jooy ba xolam sedd, dem sël mu duggaat ci waañ bi. Mu duggaatee ci waañ bi, jël cuñwaar bi dugal mos. Mu ne àll ne seen daw. Affaire bi jaaxal ko. Mu mel na mu meloon, na mu ko bàyyee woon avant muy am xorom.
Xola, te nee na foofu la jeexee de. Ne moom faaw mu wane affaire de héros rek, jouer à la héros, wane ne affaire bi moom moo ko defal moom. Histoire bi lu muy gudd gudd, faaw mu tourné ko ci boppam, wane ne ci moom la baaxee. Nee na ndaw si ba mu dégloo wax jëm waxoon, nee na ndaw si ba mu toogee néegam ñaan, dafa dem ubbiwaat cin la, fekk cin la saf xorom sa dënca, mu mel nam meloon bu njëkk. Yéen séeréer yi war ngeen a porter plainte Omarul Kazzab, parce que nee na séeréer a ko def. Nee na wujj wi séeréer la, moo ko wax. Kon nag justice pour les séeréer. Jërëjëf King, wala King, macha Allah, King, yàlla na la Yàlla fay. Fay biram, yéen séeréer yi war ngeen a wax ak Omarul Kazzab, porter leen ko plainte, justice pour les séeréer. Nee na séeréer a def loolu. Déggal, nee na dafa demaat fekk cin la delluwaat na meloon. Déglu ko.
Mu toog jooy ba xolam sedd, dem sël mu duggaat ci waañ bi. Mu duggaatee ci waañ bi, jël cuñwaar bi dugal mos. Mu ne àll ne seen daw. Affaire bi jaaxal ko.
Àll ne seen
Mu mel na mu meloon, na mu ko bàyyee woon avant muy am xorom.
La ilaha illallah. Yow kii nit la, kii fenn ba nëb. Nee na après ci la dem ba affaire bi cin li man mel ni nam meloon. Léegi naan mu ngi wane ne moom moo def karaama bi quoi, parce que moom moo waxoon, ndaw si moo fàttaliku lu Omarul Kazzab waxoon benn jour, mu dem def ko ñaan, jéggal ko, far Yàlla defalaat ko xorom si, miracle boobu. Déglu ko fii, déglu leen fii Omarul Kazzab.
Mbooloo Allah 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 Allah. Non, loolu mooy bidaa. Soo comprendrewul yow, da nga naan lii sunna la, saxaaba yi def nañ ko, mais mode biñ ko defee moo tax mu nekk bidaa, ndax saxaaba yi xamuñ ko. Saxaaba yi musuñu toog nekk mbooloo, sànni benn affaire, ñëpp dajaloo toog di géem gauche droite, Allah Allah Allah. Non sëñ bi, lii folo, c'est du folklore. Bu la naqaree deewal, mais folo du diine, ndax loolu ku am sëriñ.
Déggal de, pareegul de, moom moo ko wax ba pare. Déglul fin bi, fin bi.
C'est du folklore. Bu la naqaree deewal, mais folo du diine, ndax loolu ku am sëriñ bàyyi ko xel, ku bokk daayira bàyyi ko xel. Amal sëriñ, dara nekku ci. Amal sëriñ baax na, waaye na nekk sëriñ bu lay won Yàlla. Toppal nitu Yàlla bu lay won Yàlla. Loolu amul benn problème, islam bañu. Waaye xam nga lu muy bañ? Nga topp koo xam ni waxu la Yàlla, te li mu la wax rek ngay def. Kooku moom islam da ko bañ. Borom bi nee na: wattabi sabila man anaba ilayya. Toppal yoonu ku ñëw ci.
Waa léegi lii benn vidéo xol fen na ci fukki fen, te man dama koy tontuwaat foofu de, parce que ñoom bu ñu waxee xam-xam ma tontu leen ci xam-xam, suñ indee reewaande ma tontu leen. Comme que da doon jéem a wax xam-xam te xamul dara, kay ma jàngal la. Omarul Kazzab nee na jamonoy sahaaba yi mësta am ñi dajaloo mbooloo toog di tudd Yàlla, di wax Allah Allah. Du loolu la wax. Demal ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi wax na ne Yàlla moo ko waxal, Yàlla moo wax ci boppam, Yàlla ci boppam moo wax, waxuma sax waxu keneen. Yàlla ne képp ku ma tudd, wa man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsihi fi nafsi, wa man zakarahu, wa man zakartani fi mala'in zakartuhu fi mala'in xayrin min mala'ihi. Yàlla nee na ku ma tudd man, te tudd ma mooy lan? Nga wax Allah, muy ismu zaat boobu. Nee na boo ma tuddee ci sa bopp, ma tudd la ci sama bopp. Wa man zakarani fii nafsi zakartahu fi nafsi. Ku ma tudd ci boppam, ma tudd ko ci sama bopp. Waaye wa man zakarani fii mala'in, ku ma tudd ci mbooloo, zakartuhu, ma tudd ko fii mala'in, ci mbooloo, xayrin min mala'ihi, ci mbooloo mu gën mbooloo moomu moom. Waaye léegi tudd ci mbooloo, kon Yàlla waxu. Su amutoon Yàlla dana wax wa man zakarani fii mala'in. Léegi lii foo koy def? Mooy ki gën a dof ni mu ñàkkee xam-xam.
Noonu la dofee. Parce que ñoom jànguñ. Loolu mooy dëgg, jànguñ, xamuñ dara. Déglu leen ci beneen vidéo docteur Lo bi, déglu leen Lo Kazab.
Wax naa la Ibnu Taymiya bi dongaam yi ñëwee ne ko dañoo génnoon.
Bii sax ay fen la fiy nettali, dafa gudd, vidéo bi dafa gudd, bàyyil ma mujjee ko. Dégluwaat leen Omarul Kazab.
Wallahi, nit moo ma ko laaj ne ma: "Oustaz, man de, man ak sama soxna dañuy seetaan porno, ndax dagan na?" Ma ne ko: "Yéex nga koo laaj." Dama amoon sama doomu bàjjen bu rafet lool, ma nopp ko lool, dëkk bi ñëpp nopp ko lool, ma dem bugg koo takk, mu bañ.
Dana bañ, dana bañ parce que da ngaa mën a fen. Dana bañ kay. Sa doomu bàjjen jooju mooy yeey bañ parce que ab jullit du sëyal fenkat. Mooy yee bañ. Dégluwaat leen ko. Sa doomu bàjjen jooju moo am fulla. Xool ko.
Bu rafet lool, ma nopp ko lool, dëkk bi ñëpp nopp ko.
Déggal.
Bu rafet lool. Man de, man ak sama soxna dañuy seetaan porno, ndax dagan na? Ma ne ko: "Yéex nga koo laaj." Dama amoon sama doomu bàjjen bu rafet lool, ma nopp ko lool, dëkk bi ñëpp nopp ko lool, ma dem bugg koo takk, mu bañ.
Moo yeey, moo yeey, moo yeey de. Sa doom bàjjen jooju fulla kese la am. Fenkat kenn du ko sëyal. Fenkat ni ko noon instant bii nii bu la sëyaloon nii mu ngi dund enfer, parce que mu ngi gis ba su seet sa fen yi nii te gàccee koy rey. Man doomi Omar Sall yi ak jabaram yi rek laa yërëm. Dégluwaat leen doomu bàjjen ji.
Ma ne ko: "Yéex nga koo laaj." Dama amoon sama doomu Wallahi, nit moo ma ko laaj ne ma: "Oustaz, man de, man ak sama soxna dañuy seetaan porno, ndax dagan na?"
Xaaral ma commencé waat ko.
Ma ne ko: "Yéex nga koo laaj."
Léegi yow lii lu ci jara nettali? Yow bu fekkente ne oustaz masala diine yi ñu lay laaj, yow suturaaloo ñi lay laaj, suturaalu sax ñi koy laaj, ñi koy laaj sax masala diine yi daf leen di toroxal, dem jël seen question yi ñu ko laaj sànni ko ca mbedd ma. Ba business fàttali ma balaa may tëj, am na ku ma laaj benn question bu sensible ci wàllu sëyam, sëyu xaritam. Après ci kanam ba bu ma daanelee nga fàttali ma ko balaa ma koy fàtte, ma tontu ko ci ba pare. Après moom day dàgg partie boobu noonu, incha Allah. Léegi déggal bi.
Dama amoon sama doomu bàjjen bu rafet lool, ma nopp ko lool, dëkk bi ñëpp nopp ko lool, ma dem bugg koo takk, mu bañ.
Mooy yow de.
Wallahi, da ciy dem ba nga gis ñoo xam ni seeni soxna dañuy am jabar léegi, ñu foto xale bi léegi du.
Xoolal rek, te ñoom bu ñu xam nga bu ñuy fen bëgg harmoniser fen yi, il faut que ñu jël seen vidéo yi def ci son yi daw yaram yooyu muy wen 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 ma ni ay yëmb affaire, parce que xam nañ ne bu ñu waxee normal, parce que simple luñ, suñu waxee normal kenn du leen gëm, amuñ xam-xam, mais dañ ciy def son bu yuuxu ci suuf di wen wen wi noonu pour dawloo yaramu nit ñi, doxal sentiment, te loolu la ñuy naxee nit ñu bari. Déglul fin bi rek, ni ñuy defee son boobu noonu. Xoolal son bi.
Bugg koo takk, mu bañ.
Déggal.
Wallahi, da ciy dem ba nga gis ñoo xam ni seeni soxna dañuy am jabar léegi, ñu foto xale bi léegi du.
Xoolal lii, lii xam-xam la. Déglul ma bi beneen Omarul Kazab bi.
Parce que santuñ ma ko ci diine.
Bii Coupe d'Afrique bi lay wax, Sénégal lay wax ne du leen ñaanal ndax santuñ ko ko ci diine. Ñoom tellement que dañoo ëppal teengal diine ba dañuy wax leen ñoo wax na football dagan na fële, ëlbate ko waat fii ne ñaanal leen pour ñu gagné, islam santul ko, moo tax duñ ko def. Déglu ko rek, iñaan la def.
Parce que santuñ ma ko ci diine.
Pour suñu waa dëkk
Ma ne Yàlla mayal gaynde yi ñu gañe.
Non, dëkk bi am ndam, nga ne ko Yàlla comme bëggoo wax gaynde yi kay.
De du ma wax Man moom su ma la waxee en vrai dire.
Yàlla, Yàlla Sénégal am ndam ci Waaw.
En vrai dire.
Déggal mu ne man moom su ma la waxee en vrai dire, en vrai dire mooy lan? En vrai dire fan la am? À vrai dire mu ne en vrai dire. Dégguñ arab, dégguñ français. Ñii duñ yàpp, duñ jën, ñii duñ tus. Déggal fii.
Góor goo xamante ni.
Fii nii ngeen doon laaj, fii ngeen doon laaj moo doon wax ne góor goo xam ne affaire am dafa gàtt wala muy gaaw a yëg boppam, bu ko benn jigéen sëyal. Waa léegi noo koy xamee te sëyoog moom? Kon mu ngi incité nit ñi pour ñu njaalo. Vidéo baa ngi nii, yéen ñu ko doon laaj, déglu leen fii.
Góor goo xamante ni cëram dafa gàtt. Boo ko xamee bul dugg ci moom. Lu reelu la.
Góor goo xam ni dem ba ci biir fekk mu yore loo xam ne daanaka matul li nga soxla, loolu dañ ciy tas sëy. Waaye góor goo xam ne dafa am éjaculation précoce, mbilim laaj ci mën a xëlëb daanu. Te xam nga ndigg mooy sëy bu dee ci góor.
Saay-saay, yëfi saay-saay rek lay wax, parce que ñoom seen tuba yi, xool leen ni ñuy fooree seen tuba yi, xool leen lii rek.
Góor goo xamante ni cëram dafa gàtt, boo ko xamee bul dugg ci moom. Lu reelu la. Góor goo xam ni dem ba ci biir fekk mu yore loo xam ne daanaka matul li nga soxla, loolu dañ ciy tas sëy. Waaye góor goo xam ne dafa am éjaculation précoce, mbilim laaj ci mën a xëlëb daanu. Te xam nga ndigg mooy sëy bu dee ci góor.
Kii dafa saay-saay quoi. Kii mu ngi won xale yi jigéen ñi ne dem leen njaalo balaa ngeen di sëy. Ah, léegi xool leen, dafa ñaaw làmmiñ. Déggal mu naa ay moom affaire yi sëy, affaire yi jigéen, affaire yi ndigg, affaire yooyu rek lay wax. Dégg ko.
Góor goo xamante ni cëram dafa gàtt, boo ko xamee bul dugg ci moom. Lu reelu la. Góor goo xam ni dem ba ci biir fekk mu yore loo xam ne daanaka matul li nga soxla, loolu dañ ciy tas sëy. Waaye góor goo xam ne dafa am éjaculation précoce, mbilim laaj ci mën a xëlëb daanu. Te xam nga ndigg mooy sëy bu dee ci góor.
Non, Omarul Kazaab neex na. Xool ko, xoolal, xool. Xaaral ma ñëwaat ci bii, xaaral ma ñëwal leen ci bii encore. Ñii il faut mu wan leen seen càncaay gi yëpp, seen càncaay gi yëpp ci seeni vidéo. Xool leen bi.
Bu ma la ci nettali nit moom ma ko wax, mbokk yi.
Jéggal.
Ki may mujjee benn xale bu góor.
Nettali nee na lu mu la ci nettali nit a ko wax.
Bu ma la ci nettali nit moom ma ko wax, mbokk yi. Ki may mujjee benn xale bu góor. Sorewul dara, sorewuñu dara. Ci njaaloo la nekkoon ak porno ba léegi. Nee na ma carrément: "Oustaz, man amatuma sexe." Diir waay. Mu ne man xam naa ni maa ko def sama bopp, ndax ki ma mujj séqal njaaloo, bu ñu paree daf maa xaqataay reetaan. Bi mu reetaanee rek ma daanu. Foofu laa gëjee ànd ak sama xel ba léegi mënuma gis sama bopp.
Xoolal léegi lii, yow lii naka ngay nekkee koo xam ne dañ lay laaj ci diine, nga jël luñ la laaj nga dem nettali ko ci mbedd bi, dem xaawi sutura jàmbur ak li Yàlla bëgg sutura ba tuddee ko ci boppam ci tur yi, ci turam yi la bokk, muy as-sattaar, sutura laa koon yi. Léegi nag yow nga jël suturay jàmbur yëpp di xaawi ci mbedd mi. Nañ demaat beneen.
Benn jigéen nee na ma: "Oustaz, man du ma wér." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Damaa wor sama jëkkër." Mënuma nettali xissa boobu yëpp. Mais nee na: "Damaa trahir sama jëkkër. Sama jëkkër dafa jàpp ne am na jabar, te man xam naa ne du ma jabaram."
La ilaha illallah. Kii day tas kër, dugg na ci wujj yi, ndax sànq nee na séeréer bu jigéen bu doon togg séeréeram, wujj bi séeréer la, moo def xorom ci cin li, mu ngi koy séen. Léegi kii tas na diggante wujj yi moom. Wujj yi sax, xoolal diggante jigéen yi sax yi wujjee sax, Omarul Kazaab da ciy dugg di nettali rek di fen. Xool leen ko fii, dégluwaat leen ko rek, kii lim nettali ci kii, nee na jigéen ji moo ko wax.
Jigéen nee na ma: "Oustaz, man du ma wér." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne: "Damaa wor sama jëkkër." Mënuma nettali xissa boobu yëpp. Mais nee na: "Damaa trahir sama jëkkër. Sama jëkkër dafa jàpp ne am na jabar, te man xam naa ne du ma jabaram."
Fen rek lay def. Xool, nañ demaat beneen.
Bu ma la ci nettali nit moom moo ma ko wax, mbokk yi.
Bii déglu nañu, xoola.
Li tax may wax ni dafa am benn international sénégalais bu ma ko laaj.
Footballeur.
Lu mu rëy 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 rëy, jarul nga bàyyi ak
Mbona wewe? Mbona wewe? Mobali na ngai.
Ñu mbir yi toll jarul. Équipe bi nga xamante ni góorgóorlu na ba jënd yow, teg ci yow ay milliards. Soo ko nee da ngay julli jumaa, du ko fukki xelam xalaat.
Hatari ya mama yake
Gis nga lu ko gënal jumaa ci yow.
La ilaha illallah. Xoolal, demaat na feneen.
Benn papay sëñ daara.
Dégg.
Benn waaye dafa ñëw te moom ni ko: "Sëriñ bi." Mu ne ko: "Man de damaa jaaxle."
Xoolal kanam gi.
Mu ne ko: "Lan moo la jaaxal?" Mu ne ko: "Dama dégg ñu ne diw ku ànd ak moom dem àjjana, te man gis naa fa ida nufixa fa suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun."
Jërëjëf King, macha Allah.
Sëriñ bi ne ko: "Ah waa, yomb naa xam.
Diw ku ànd ak moom dem àjjana. Mu ne waaw, dëgg la, ku ànd ak moom dem àjjana, waaye xam nga loolu kañ lay nekk? Ñu ne mu ne ko bu mbokk jeexee ba pare, su boobaa ku ànd ak moom, waaye foofu amul mbokk, boo demee doo ko xàmme, du la xàmme. Xam nga fan la ñuy xàmmante? Àjjana ak safara. Buñ duggee yowmal xiyaam amatul xàmmante ba ñuy àtte.
Kii vrai comédien la quoi. Kii il faut que mu dem Marodi, gars yi jël ko ci série yu bees yi. Foofu lay gën a amee niveau, foofu la affaire am di doxee, mais du ci diine.
Benn masjid.
Dégg.
Ku ma nawloo woon, ku ma nawloo woon.
Dem na ca jàkka ja, moom day nettali ña ca jàkka ja, ña ca teen ba, ña ca robinet ba, ñëpp lay nettali. Kii mooy le premier nettalikat, nettali, xaw ma sax naka la lépp nettalilateur, nettalateur, waaw, premier nettalateur ci Sénégal mooy kii.
Naa ci benn masjid. Ku ma nawloo woon, ku ma nawloo woon, nawloo ko lool. Gis nga bi ñu waree julli timis, mu ne ma.
Xaara leen ma pause fii, xaara leen ma pause fii. Wahabis yi bind ci commentaire yi naa tooñ baaxul, tooñ baaxul. Waa li ñuy teg nii, ñoom ñoo ko wax wala waxu ko? Bu dee dëgg la kay, luñ ci bañ ñi teg ko, seen wax lañ leen di tegal nii. Mais ñoom dañoo dofa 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 dof ba nga ni lii lan la. Même seen sëriñ, seen cëkkalmaan yooyu dañuy fen te duñ bëgg ñi nit ñi xam ne dañuy fen, te duñ bëgg kenn wax fen yi. Fen yi moom dana leer moom fii, déglu leen.
Nekk naa ci benn masjid. Ku ma nawloo woon, ku ma nawloo woon, nawloo ko lool. Gis nga bi ñu waree julli timis, mu ne ma: "Imam, kaay téye ma." Ma ne ko soo jiite, mu téye ma, ma téye ko ne téye ci mbagg bi, wallahi sama loxo mënut a daj. Mais dafa mel ni seytaane daa am lu mu liggéey ci ma. Bi ma dajee yooyu ci loxo bi, dama tiit en tant que ku toll ni di jiite nit ñi ak li muy wax ñu di ko dégg, mu mën a takk yu mel nii ci loxoom ba man Yàlla nattu ma, ma téye ko ngir bañ a jiite, téye ko daj loolu ci moom.
Mazima.
Te tey kooku bu la waaree ci Yàlla da nga yéemu, su waxee yonent bi ne Yàlla da nga yéemu. Mais affaire dafa ma jaaxal. Ma ne léegi nan laay def ba mën a wax ak moom? Buntu bu ma waxee ak moom nekk buntu bi. Mais bi ñu mujjee wax, ndeysaan, ay ndaxa saxandam rek la ma fi tegal. Xam nga man sax damaa rus bi nga kiyee li ma ne ko non, mbir mi du rus, mbiru diine la, mais yow yaa ngi trahir ñi ngay jiite.
Léegi xoolal lii, amul benn sutura. Même imam yi nga xam ne nitu diine leen sax du leen bàyyi. Te bu doon dëgg la sax ñu ne waaw, mais dafa boole ñàkk sutura, boole mën a fen.
Maa ngi gis benn.
Day gis rek.
Aw ma waykat.
Moom day gis rek, day gis rek, day gis rek di dégg. Déglu ko.
Maa ngi gis benn, aw ma waykat la xaw ma, defe naa tur bi laay, defe naa Jana.
Jana.
Mi ngi jilbaab, ñu koy laaj yow.
Ban woykat moo tudd Jana? Jana, Jana la tudd. Nee na woykat bi Jana la tudd. Déglu leen.
Maa ngi gis benn, aw ma waykat la xaw ma, defe naa tur bi laay, defe naa Jana. Mi ngi jilbaab, ñu koy laaj yow lan moo la gën a metti ci sa dund ak lu la gën a neex? Lan nga am lu la gën a metti sa àdduna? Mu ne li ma gën a metti sama àdduna mooy benn clip bu ma doon def, futtee ko sol suri bi kese. Ku dee ndax mi ngi àjjana xam, ndax mi ngi safara xam.
Foofu nag nga ca waroon a mandoo, comme que xamoo fu mu ne rek. Boo ca mandu woon rek, no kenn du la gën, ndax xamoo fu mu ne. Te déjà nee na ndax mu ngi àjjana, ndax mu ngi safara. Mais c'est bien, c'est bien. Dama leen di laaj ndax yéen ba aadama dee ba léegi nit ñiy dee, ndax kenn daa duggagum àjjana? Pourtant àjjana tijjeeguñ ko, safara tijjeeguñ ko, kenn demagul àjjana. Amul kenn ku dem àjjana, amul kenn ku dem safara. Defiyee naa leen, àjjana tijjeeguñ ko, safara tijjeeguñ ko. Te ñoom kum neex ñi ne la coppeet dugal safara. Te koo ne sëriñ bii bu ne kii taal àjjana la jëm, nga ne du ci dal. Yow ku la neex seppi dugal safara, te kuñ dugal àjjana nga ne du ci dal. Ñoom heure bu leen neexee ñu ne diw mu nga safara. Fii la taxaw ne bàyyi yonentu baa nga safara. Abdalaay moom Omarul Kazzab ko wax, nee na bàyyi yonentu bi mu nga safara, te safara tijjeeguñ ko, àjjana tijjeeguñ ko. Ah, wa in minhum illa wariduha. Balaa ngay dem àjjana faaw nga jaar safara, mooy siraat. Siraat jaaraguñ ca.
Dekkee guñ, Yàlla laajaguñu, tontoo guñ. Macha Allah, princesse, gis naa de message ma, message ma, incha Allah. Yaa ngi wax yaa ngi ma soxla urgence. Message ma, boo ma messager su ma paree dinaa ko xool, incha Allah. Léegi yow ku la neex dugal safara te safara tijjeeguñ ko, te kuñ ne àjjana la jëm nga ne du ci dal, mel ni yow yaa moom àjjana, yaa moom safara. Balaa may dee nag, docteurul Kazab, vidéo bi ma tëboon léegi ne naa leen ko indil, mu naan nañ ñaan, ku ci nekk nañ ñaan. Ñun daal lu ñuy ñaan ci réew mooy Yàlla na ñëpp dund sunna. Mel ni ñun dunduñ sunna, bëgg ñee jaxaseeg àddina, bëgg a wane ni ñun dunduñ sunna, ñoom ñoo baax, ñun ñoo bon. Nañ ñaan ñëpp dund. Vidéo boobu mooy bi ma gën a naqari ci docteurul Kazab. Déglu leen ko, xaaral ma arrière ko, ma ñëw ci vidéo boobu.
Bu ma la ci net.
Nee na nañ ñaan réew mi ñu dund sunna. Léegi day wane ne ñun kon dunduñ sunna. Xaaral ma ñëw ci vidéo boobu, yaakaar naa vidéo bii la. Déglu leen ko.
Noonu de sunu yéene ji nga xam ne dañ koy ñaan sunu Borom tabaraka wa taala kun toll mooy sunu réew mii, kër gu fi nekk gu ne Yàlla na fa sunna dugg.
Déggal.
Yàlla sunna daj fépp nag.
Nee na kër gu fi nekk Yàlla na fa sunna dugg. Waa lan mooy sunna? Sunna mooy maa qaalahu rasul aw maa faala, lu yonent bi wax wala mu digle ko. Waaye ñun est-ce que gëmuñ ko? Ñun dañ ko wedde ba sunna di dugg ci kër yi, man ni dafay amul. Mais dañ koy waxal pour l'international, ñi leen di jox xaalis, ñi gëmloo ne leen sunna amul ci dëkk bi, ñi diaboliser waale pour con maanaam campagne de dénigrement systématique la ñuy def. Te dama ko xam, moo tax duma leen may jàmm. Ñu bëri da ngay gis ko ne ma: "Oustaz, noppalul parce que da ngay sonn ñii nangam nangam." Déedéet, parce que sama wax ji mu ngi def effet, ndax ñu bëri ñu nekk ci ñoom cëkkalmaan yi dof yooyu ñi ngi ciy génn par ndànk-ndànk. Kër gu ne Yàlla na fa sunna dugg. Mel ni benn ban kër jullit moom la sunna duggul fii? Xanaa quraanu yu nii la war a wax, ñoom ñi gëmut sunna. Mais man lu ma wax ne leen xadis, lu ma wax ne leen aaya, te xadis yi mooy sunna. Léegi ñun buñ ko gëmutoon dinañ wax wax yonent bi. Mais dañoo bëgg a jaxase nit ñi te duñ ko nangu. Waaw, wallaay dëgg la. Léegi nag ñii ñooy jikkoy wahabis. Kon ba business mën nga jëlaat ñi nga xam ne dañoo wàccoon, ñi fi nekkoon ni te wàcc. Am na ci ñoo xam ne ñoom it war nañ leen a yéegal. Ma génne benn vidéo rek laa ciy teg, su ko defee ñu joxaat gaa yi kàddu, ñu ñëwaat tuuti, ñu doog a continuer waat liggéey. Ñun ñi wax ne da ngeen a soxla sama numéro, mën ngeen ma message. Su ngeen ma messager rek, mais comme message, benn message ngay mën a message, benn message boobu da ngay profité nga wax ma ci li nga soxla. Mais am na ñoo xam ne buñ lay message dañuy message benn loxo rek ne nii. Su ko defee yow boo ñëwee looy wax? Aca kon ñu jox gaa yi kàddu, incha Allah, ñu continuer doog a tëj live bu soobee Yàlla. Xaaral ma ñëw tuuti. Da ngeen di tëj seen micro yi tuuti rek. Mais am na ñoo xam ne maa ngi leen di jël, mais dafa mel ni dafa fees te gaa yi yéegaguñ. Aca kon xola
Entre le coffret, ce coffret
ba business. Aca jëlaat leen benn vidéo Omarul Kazab bi encore. Lan moo tax affaire bi aw am na ko tëjul micro am de? Voilà, sëñ Xaadim la.
Bii romb na ko.
Gis moo tax nelaw ba 4 heures, génn dem jaay seen bopp. Wallahi, waxtu bii Yàlla ma tiim, waxtaan naa ak benn jigéen ci lu ma gis ñu wax ma doomam da koy def. Ma dem ba am ci preuve, ñëw wax ko yaay ji. Yaay ji ne ma dangay bàyyi ba suba nga ñëw fi. Ma bàyyi ba suba, koñ bi ma dëkkoon ci caaro yi, ma ñëw. Mu ñëwee, mu woo papa ji, ne ko: "Ah Alaaji, oustaz mi day ñëwee na tànki mbokk." Mais bu wax def muqaddima ba pare, wax nee na li diw di def xam na ko, te koñ baa ngi koy waxtaanee, rafetul ci doomu góor. Paa bi ne lan la? Mère bi nettali ko. Paa bi ne: "Ah, comme magam yi góor yi nangu ñu liggéey, muy liggéey di indi kay, lu may wax?" Billaahi, lii la ma wax. Dafa mel ni yàlla lañ ma dóor, wallahi. Comme magam yu góor yi nangu ñu liggéey, moom mooy liggéey di ma jox, lu may wax? Pare na ci de, jeex na. Gis nga may wax nii, góor gi di sotti def loolu, xam naa moo ko ci digal. Xoolal, xoolal lu danger loolu.
La illa. Nee na xale bu jigéen bu doon jaay boppam, ñi wax ko ko ba pare, mu ñëw di ko wax papa ji ne ko comme magam yu jigéen yi, magam yu góor yi ñoo nangu wut a liggéey, moom mu dem di liggéey yi noonu, di jaay boppam, di indi ci kër gi.
Moo tax.
Déggal, déggal bi Guy Marius Sagna tuubee, mu bëgg koo jaxaseeg sufiyanke yi, commencé di ko déggal ni mu koy def propagande bi.
Tax gis nga Guy Mouhamad Sagna, billaay wax naa ko démb, danaa ko yokkaat, gën ko yaatal. Yal na Yàlla dëgëral la, mais teeyal bu baax. Gis nga jullit ñi sax, ñu ci bëri dañoo am problème compréhension ci islam. Tuub nga, yal na Yàlla dëgëral la. Gis nga islam amul benn problème ci say activité. Ñu bëri dañ la doon ñaanal, te loolu ñi may àndal xam nañ ci dara. Toog nañ ba xaram ba ma ne nañ leen ñaanal Guy Marius Sagna. Man Guy Marius dama bëgg mu tuub ndax lim dal. Wallahi ladi la ilaha gayru. Waxtaan rek moo tax ma di ko wax nii, mais jubluwuma ci pour ñu xam lan la. Fenn rek la am problème.
Gis nga lii ko métti de, lii rek ko métti, lii kese moo ko métti, parce que dafa bëggoon mu doon wahabis, mu ñëw doonul wahabis. Léegi nag sëñ Xaadim, laay bi bëri na, nit ñaa ngi fi, waaye lu neex du doy, dañ koy tënk fii tey, incha Allah. Bu ko defee ñi ñëwaat ci beneen yoon.